Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Haasihi alxasidatu assawdaau alxarraau allafaha almuridu sadiqu alcheikhu Xaadim Lo Gaydel, muclinan xidmata cheikhi fi baadi shuyuuxihi wa mutawassilan bi zikri asmaihim sharifa. Ma jóg soobuwaat tey sàkku barke ki ndam yu rëy ci barkeb sa mboolem cheikh bu ràngoo sa may tey. Ma jóg soobuwaat tey sàkku barke ki ndam yu rëy ci barkeb sa mboolem cheikh bu ràngoo sa may tey. Ku xam barke ak mbóot ak wilaaya ki cër yu rëy, sama tooka feesal dëkk naa ndabi may ma tey. Nde xam naa ne yaa rootal rijaal yi ma sopp lool ba def leeni seex. Jaajëf, gërëm naa la Bamba. Tey ma jóg kañ la roy mbooleem sa seex boo fi sëf ngërëm ci mbër yi ma xam naa jóg fesal seenu bàkk tey. Saxaaru ngëneel ak barke Seex Mustafa sa taaw nga jox baar ba muy kondiir samay géeka fes tërëy yatal gaalu diineeg sunna jox ma ma war tawey ba teer daaru kër maam Cerno luy sell naa ko roy tenuur géeju sell ak gëm ca waaxu mbusoobe kër Sëriñ Mbàkke lii laa gëm ba tax maa ngi sàkku tey nga def ma ne làmp bu yoon wi jàmbaar ja Seex Rafaal ci haqiiqa ak ay ndam. Sëriñ Bamba may ma tey ndeyaa jox Sëriñ Eesa ndamul saahira gu biir mu duy sët ba Seex Naar Jenn yaa sotti ñépp may fabal mbooti mboole mbër yi jóg soobu aw sa mboor defal ma ko ab tegtal ma cay jaar ba jot ñëwi ma dooraata lim ay seex yu yaa leen defar bu wér defar seenu ñoñ. Jaajëf Xadim, yaay ki jar ne cey. Ma lim Seydina Ali Ture mbër ma daa beral tubarkalla. Yow Mbàkke joxal ndaw ñi seeni may sa sultaan ba sëñ mut jaw paxa nang ma def ni moom baluñ laaj ma xam tontom. Teyit Bamba nang ma may hitey mbër ma mut laamin saalim ja sant Jóob te doon mufti di maj soob ba jot mbooti mbër ya wey. Sëriñ Babakar Cergaan, Sëriñ Moor ma maane Mbay, Sëriñ Ali ñee tax ba lambaay ne fang tey te yaa leen defar bañ fàkk lambaay saxal fa ngëm defal loolu biir Baxdaad ba wet yépp feese may. Te Cheikh Moodu Dem ak Cheikh mu daa baay nga boole fal garaad yooyu yaa ngeeg moom tibbal saf ñu mbir yu rëy. Sëriñ Buubu Tafsir Silla Seydu sa tax mu fees teyin mbër ma Seex al Sey nga jébbal ko pay gu rëy. Sëriñ Sire moom sannoosi yaa tax mayam ga rëy sama jaat borom saam yaa waral ak mayam di wéy. Te maam Seex maru baat yaa ko sol barke duy ko ndam rafaatal ko say baatin kurootul fi yow du duy. Mamar Kayre Mbay mun mbay mbëgge mbër yi mel na ñoom nga duy bañ ne rembet yaa waral fépp leer na tey. Te maam Seydina Daarul Xasan Njaay di mbër mu mag ci Seydou la taataan duy nga ñooñ demb duy ñu tey. Te Seex Saaja it ak kay rakam Samba Jaara Mbay tibal ñaak ci seen baatin te bur xal ma Bamba tey.
Sëriñ Adamaat ak kay rakam Cheikh ma Baabu Géey hubbil yoon wa ñuy jaaroon teyit sëf ma seeni may. Màggal naa la yow maam Seexuna Bamba, yow mi xëy du yël ñépp bañ géejël nga rangaat ko sëdi tey. Ndesa maam ja Seex Modou Lo rakam Sidi Ibra Lo wa Hamzatu ak Abdul Karim sëf nga leeni may. Sa njaam si ñu naa Xaadim di ab sët fa néegi ndaam moo lay sant tey ñaanit nga dottil ko jéppi may. Sa njaam si ñu naa Xaadim di ab sët fa néegi ndaam moo lay sant tey ñaanit nga dottil ko jéppi may. Tanaa mel ne Cheikh Mbay Saar sa mëj soo bu mag ba wey tabeg Cheikh ma Samba ak Cheikh ma Ndumbe ma jóg koroy te Cheikh Balla Faali baayu saa waaja Abdu Jeng nga tegtal ma aw yoonam ma jóg soobu dam ñëwey. Tamay maat gisug baatin ne maam Seex ma Samba Jóob te mooy maami Seex Moodul Badar moo ka teddi may. Maam Cheikh Ibra Sar Njaañ maami saa baay ba Cheikh Basir ma tuddooni mooy sab jaam fa bal mboot ya may ma tey. Tanaa fees ci Qur'aan ak ahadis ba mel ne kay Sëriñ Abdurahman Lo dënëm booba yaa ko duy. Xemem na Sëriñ Hamsaat ma jur mbër ma Abdoulaye nga tàbbal ma biir toolam ma jël waar tafarlu bay. Sa duus yi nga duy ñi benn xaajul te ñing ne muut di rembet ba féppay wal ku xewlooti yaa ko may. Dogon yow ñu woddoom ngeer di yey ñax di bottu baab. Gërëm naa la man cam si nde yaa tax ma tedd tey. Danga hubbi mboolem wunti kër Yàlla wannu yoon waccey jëm ñu xëy njaabal nga ngoon romb ñépp wi. Nde Seex Ibra Ñaan ak Seex Coroog Balla may rakam tegal Seex ma Yaasin Jeng goyaar sëf nga leen lu doy. Bugi ñépp doon daa bant yeeg weñ ñi di xalam ma fam doji def koy lawxu saw kañ di des ba tey. Ndemaam Njàmme ak Cheikh Mbay Jaxateeg ñi mel ne ñoom mu neefu la dam ñooñi ci seen jëf ye ak ci way. Sëriñ Njaase Siise Seex ma ñaaw si la Seex Mulaay Cheikh Ibrahima Jóob Masar yaa ko tax di way. Limal Seex Rijaal Sekk ak Sëriñ Aliyu Wanaar Sëriñ Abdoulaye Jaane ku taataan ci yow nga duy. Sëriñ Jéeri waa daan yaa ko sol barke duy ko ndam doomam Ahmadu Tasrif nga sottil ko may gu rëy. Sëriñ Moodu Saw Baak Seex ba Abdul Karim Ture wa Seex Abdoulaye Jóob lew na yaa dotti seeni may. Limal Seex ma banji fat silaak Seex mu banji moom xujaat sol nga leen baatin ñu déggoo ki seeni may. Sëriñ Malik Baasin Seek Sëriñ Seex ma Xuja Mbay malim Seex ma Siise Ndonga yaa dotti seeni may. Sëriñ Abdoulaye Jaw Seex Omar Jóob wa Mor Galaay Jaw ak Moodu Maxtaar Mbay ñile ful nga seeni pay. Sëriñ Moodu Gay Labaak Sëriñ Moodu Gay jamooy Sëriñ Moodu Lamin Gay sëf nga leen may yu doy te rëy. Cheikh Mor Habsalo Cheikh Góora Baaxum ma Silla Ndaak Muxtaar Bintaloo yaa leen defar ràng leeni may. Mamar Warxa Kan ma jëmbu Silla ma Samba Jeng mu tay baag ma Mar Faati Ture jox nga leen lu doy. Xemem naa te yaakaar naa ci yow may yu mel nii nga may seexi lay taataan tawal waame barke tey. Ma xam mbooti Seex Moot Faa Jamaak Seex ba Xawsu Kan taam barke Seex Gaawaan yowoon yaa ko yor ba tey te yaaroo talit Maam Saalixu Faal ba gaani leer sa seex bi di Mbay Faalo nga jébbal ko ndam yu rëy. Sëriñ Ndonga Amar Cheikh ba Mor Kumba Kan wa Seex Medun Penda Jóob yaa tax ba ñi ñëppaleen di roy. Sëriñ Moodu Gay Baay Daam Mamar Faati Sila Mbooj Sëriñ Demba Maam Njaay ñii ku leen topp doon ko way. Sëriñ Paate Amar teg ca Seex Baaba Kumba Njaay Sëriñ Seexu naa Jóob ñi nga jox leer gu dootu fay. Sëriñ Moodu Kumbaan Jeng Sëriñ Tayba Neel Ture Sëriñ Moodi Basilaat nga mujj sottil samay. Cheikh Fat Takko Jóob Moot Xëri Njaay Cheikh Makumba Ja Cheikh Mor Pendalo ak seeni ñoñ jox nga leen lu doy. Amoo kem te doo am kem sa kenn nit du am morom ndimbar yeeku leen feesal ku mat doon sa donga tey. Sa sët bi di ab donga di sas njaam su xeebu lool moo doon sàkku ay xéewal ci mboolem ku yor samay. Sëriñ Bamba yaa may gaaya woon démb may yu tey ku jug farlu xaw sam ngir nga leeral ko dootu fay. Te mbëri malim Seydu sa tax seeni dex di fees ma jóg sàkkuwaat ay ndam yu doy Bamba may ma tey. Nde yow duy nga bokk ak jaambur ak dëkk ak feneen ku xewloo te yaa tax Bamba sottil nu ndam yi tey. Samay bokki dongaak bokki néegi ndey ak yu baay fabal mbooti mboolem cheikh te jébbal nu bañ ne ciy. Defal it samay doom ak samay sët ñu doon ñu jub te xam barke xam xéewal te seen leer na jolli tey. Dama xatmu tey waajaat yeneen bàkk man xadim sëtum nga bu ak waa ndam Sëriñ Bamba naa la xëy. Dama xatmu tey waajaat yeneen bàkk man xadim sëtum nga bu ak waa ndam Sëriñ Bamba naa la xëy. Salaatun wa taslimun ala xayril anbiya bi alinta teg saabaam ngoyaat Seexi Bamba tey. Salaatun wa taslimun ala xayril anbiya bi alinta teg saabaam ngoyaat Seexi Bamba tey. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, kon way Sëriñ Xaadim Lo Gaydel moo ko way seexi Sëriñ Tuubaa yi. Yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko. Waaye ñu ngi ñaan képp ku ko teewlu nga ñaanal ñu saadatu daarayni barkeb Xaadimal Mustafa. Alhamdulillahi rabbil alamin.